Yow kii sa noppi, yow sa noppi ah.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen jaajëfal bu baax a baax, mbokku internet yi. Waaw, maa ngi bëggoon wax ci situation bi am ci dëkk bi entre Assane Diouf ak saaga na saagawul. Xam nga polémique bi bari na trop quoi. Waaw, mais di leen fàttali aussi ñun ñëpp ay sénégalais lañ et am nañu droit ku ci nekk ci ñun, ku nekk wax sa xalaat, ku nekk wax li la soxal, ku nekk wax aussi li la intéressé, te mu bañ a doon lu abusif quoi, di saaga ak yooyu. Mais Assane Diouf maanaam li muy wax yëpp dëgg la, waaw, mais saaga yi la ñuy contester quoi, juste. Xam nga mun na wax li muy wax, xam nga dëkk bi amul ndox, situation jàng bi, xam nga dénoncer exactement li am ci dëkk bi yëpp, mais pas muy saaga. Waaw, saaga yi la ñu contre quoi, parce que tamit démocratie am na ci dëkk bi, peut-être amu ci, parce que gis nañ ci pays démocrate yi gën a mag, xam nga mën nga xëy di saaga suba ba ngoon te kenn du la faale et tout ça, mais loolu amul ci suñu réew. Waaw, bien vrai que nag ñu ngi koy wuyoo démocratie, pays démocratie, pays de la démocratie, mais amul carrément. Donc aussi tamit ñu ngi interpellé waat son excellence monsieur le président de la République du Sénégal, mu bàyyi xelam ci wax boobu, mooy Sénégal dafa am démocratie, Sénégal dafa am démocratie, ku nekk am nga droit génnee li la soxal et tout ça. Waaw, mais mu bàyyi xel ci ne daal dëkk bi moom lañ ko jox, joxuñu ko Assane Diouf, joxuñu ko keneen, joxuñu ko keneen, joxuñu ko keneen. Donc li tax aussi ñu jox ko dëkk bi, c'est parce que dañu bëgg mu doxal ko. Waaw, te boo yéeg ci kaw garab nga bëgg ku la sànni xeer aussi nga tourner fayu, tourner xuloog moom, tourner xeex ak moom, doo gaaw egg fi nga jëm. Waaw, bien vrai que egg na ci njombaxtal gi, xam nga, mais daal mu sóoraale yu bëree bëri, c'est très important. Am na ay projet ak ay affaires yu bëri yu koy xaar, yu bokkul ak di xeex ak di guerre ak ay certains Assane Diouf genre. Waaw, na bàyyi xel ci loolu quoi. Ceeb baa ngi nii ñu ngi koy séddale ba léegi jeexagul, te dañu waxoon 15 jours. Ah, situation corona baa ngi nii di gën a yokku. Ah, affaire yooyu ak détail yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu koy xaar bëri na trop. Xam nga waroon na mën a jublu ci détail yooyu que ay affaire Assane Diouf, ay affaire lii, ay affaire laa. Dëkk bi nag ñun ñoo ko mën a changer, ñun ñoo ko mën a defar, xam nga, mais du ñun ñëpp a koy defar, parce que dañ ko voté loon, xam nga, jox ko suñu carte, xam nga, jox ko suñu réew. Waaw, donc moom il est à la tête du pays, moom moo war a njëkk a jóg pour defar. Waaw, mais gis nañu affaire confinement bi, gis nañu affaire couvre-feu bi, gis nañu affaire ubbi jàkka yi, gis nañu affaire, xam nga, ku nekk di wax ubbil tëjal, ubbil tëjal, ubbil tëjal, mu mujjee bàyyi lépp, xam nga ne léegi bon ubbi na lépp. Actuellement nag feebar bi mu ngi gën a yokk, mu ngi gën a yokk. Sénégalais yi bàyyeetuñ ci xel, mais feebar baa ngi gën a yokk, mu ngi gën a am doole, mais bàyyituñ ci xel. Soo xoolee léegi dañuy xëy am ay 20 cas communautaire, cas contact yi mi ngi gën a yokk. Actuellement ñu ngi ci 3000 et quelques. Loolu yëpp ay défi la yu mu war a relever. Waaw, ay défi la yu mu war a relever, te ñun ñëpp ñu ngi ko ci xaar. Sénégalais yi lu ñu noppi nii rek toog di seetaan, du question de dañu toog di xool, xam nga, lijjantiwuñ dara war a genre ku ci xëy yaa ngi xëy wuti loo lekk, lijjantiwoo politique, lijjantiwoo dara, ñu bàyyi leen noonu rek ci kaw, xam nga, gars yi di def lu leen neex. Nañu sóoraale, nañu xoolaat suñu ginnaaw bu baax a baax. Waaw, gouvernement bu fi nekk soo toogee da ngay jóg, ak lu mu yàgg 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 di nga jóg. Waaw, ak lu mu yàgg yàgg di nga jóg. Ñu bàyyi ñu xel bu baax a baax, ñu bàyyi ñu xel bu baax a baax, ngeen bàyyiwaat ñu xel bu baax a baax, am na solo trop. Waaw, te ñun ñëpp nag ñu ngi toog di xool. 95% ci sénégalais du ñu wax, du ñu def, dañuy toog rek di seetaan. Waaw, 5% yi ñooy nekk rek di ubbi seen gémmiñ di wax, mais ñu noppi ñoo ëpp fop. Te.
Am lu leen naxari bu baax a baax. Waaw, ngeen bàyyiwaat ñu xel. Salaamaaleykum wa rahmatullah.